Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum, ciao italiano gars yi. Lëfu sénégalais yi arrêté nañ, Italie moo jël ay xale yu ndaw yoo xamante ni affaire far lañ doon xëccoo. Kii mooy Aïda. Aïda mii nag mi ngi tudd Aïda Mbaye, dëkk Bergamo. Moom moo ma bind ci Instagram bi di laajte sama numéro fu nekk. Da doon bëgg a yàq benn xale bu jigéen boo xamante ni dafa yaakaar ne day génn nag ex faram. Léegi nag mu jël ay vidéo gel boobu noonu, xale bu jigéen bi yónnee ma ko pour ma kaa ko. Yaa ngi dégg? Mais moom Aïda, keneen dafa tourné ci suuf yónnee waat ma moom ay vidéo yu muy nekkee hôtel di fa fanaan. Xale bu ndaw ñu bàyyi la nga nekk ci hôtel yi di fanaan ci ay hôtel ñu lay katt, ana say mbokk? Léegi nag Aïda moo ñëwoon ci man jox ma kaa bi, tey moo may woowaat naan ma pareel ci kaa bi, sama yaay daa feebar, daa cardiaque. Léegi lan ma doon woo, dimbali ma ngir Yàlla ak Yonent bi, nga bàyyi lépp ci suuf. Man kenn du ma contacter di ma bàyyee noonu. Waa Bergamo, Brescia, Italiano, commencé leen xam ne minuit Sénégal, 2 heures du matin Europe, dinaa katt ndayi kaa bi ba mu mokk. Merci beaucoup.
Mi chiquita está muy feliz, ella baila sabrosito. Mi chiquita está muy feliz, ella baila con mi ritmo. Ella se ve, con reina como diva, ella me ve.
Un attimo dara Adamo. Adamo, lii sama yaay su ko gisee du baax ci man. Dindil ma lii ngir Yàlla, Adamo. Saagaw ma la de Adamo, dama laa ne Adamo, lan ngay def nii? Adamo, nañ bàyyi lépp mu kii nu mu tudd mu sedd, ndax sama yaay mi may woon ne dafa feebar affaire yooyu noonu. Sama papa tamit mi may biir lu nekk moom ma koy wax mooy loolu. Bàyyi ngir Yàlla mu sedd. Ma la envoyé woon vidéo yi, bàyyi mu sedd. Adamo, wii ma sama yaay mi may woon lu nekk mi ngi koy wax, nañ bàyyi mu sedd. Feebar mooy loolu, bàyyi mu sedd.